Jërë ngeen jëf. Ba tey ñu ngi fii ci journée sant Mame Cheikh Ibrahima Fall, 1er mai, stade Marius Ndiaye. Ñu feggoog jëwrin Mame Cheikh Ibrahima Fall, jëwrinu daayira bi nga xamante ni mooy Mouridu Laay Xidma, moom mooy sunu daayira. Man daayira boobu laa bokk. At mu ne Serigne Cheikh Khadim ibnu Sëñ Khadim ibnu Sëñ Mortala jër salle bi nga xamante ni wala bâche bi nga xamante ni kilifa yi dinañ fi teew. At mu ne seeni xéewal ci seen loxo lañ ko teg. Xéewal yi ren fu ngeen ci toll ak yan innové ngeen indi ren fii ci stade Marius Ndiaye?
Bismillah wa jaxal kalaami rashidan wa mursida wa fikratina wa qalbi arshida. Ñoo ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di jiital suñu nuyoo bi alxalifatul xam suñu Muntaxa ba sa ñaan saa borom yàgg ko fi lool, di ko ñaan si am xat yi, di ziar Sëriñ Cheikh Khadim Fall mi nga xam ne moo woote bis bii nii, di ziar waa Bichri TV. Waaw, tey nag soo gisee nag mu mel ni bii mooy 23e édition lii di nga xam ne maam mooy cant Cheikh Ibrahima Fall gi, Sëriñ Cheikh Khadim di ko woote. Mu mel nag ñun moom bañ ci tàbbee ba léegi, depuis 2022 ba léegi maam ñu ngi koy ànd ak sëñ bi. Sëñ bi nag jël liggéey bi teg ko suñu loxo, muy salon d'honneur bi fi nga xam ne maam gani boppam yeeg ak moom ak autorité mi mel ni kilifa diine ak kilifa àdduna yi, maam suñ ñëwee fi la ñuy nekk. Waaw, tey nag soo xoolee nag maanaam première année bi ñu ko njëkkee def ak tey am nag wuute. Loolu nag maam lu ñu si jàngatee mooy liggéey Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Te soo xoolee macha Allah mbokk taalibe yi démb ba léegi ñu ngi fi si taxawal bâche yeeg orné bâche bi, defar salon yi, dressage yi, ut ay xéwal yoo xam ne tey lépp loo xam ne rek maanaam jàpp naa ni war na fee mën a am ñu indi ko fi, lu si mel ni si ay xeetu naanu wala ay xeetu fruits wala café wala lépp loo xam ne ba si reer ak lépp ñu defar ko ngir waajalee ko gan sëriñ bi nga xam ne maanaam ñu ngi fiy ñëw si bis bi.
Jërëjëf Fall Ndiaga, kon gan ñi ku fi ñëw rek di nga sant bu baax a baax.
Waaw, fii moom maam képp ku fi ñëw incha Allah rabbi moom bala ngaa génn, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, ndax sëriñ bi daa bëgg képp ku ñëw si bis bi maanaam bëgg lool, te dinañ fexe ba képp ku fi ñëw maam lépp loo yittewoo rek dinañ fexe mu am fi. Moo tax tey maam lépp loo xam ne suñu xel dem na si rek fàggu nañ ko, mu si mel ne si wàllu sale yeeg ne mag maam lépp loo xalaat rek maam war naa mën a jëm, war gan yi war nañ kaa mën a yittewoo rek fàggu nañ ba xam ne maam képp xam loo soxla rek maam dinañ ko indil.
Jërëjëf, kon ñi sant Ndiaye, baas bi mooy seen baas Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf, ba ci kanam.